Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bës fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bës fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
وقلبك على سادات الأموات.
أبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ngi leen di nuyoo ba gën a sell, nuyoo ba gën a teey, te mooy nuyoo lislaam di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Dellusiwaat fii ci seen jataay bi, seen émission bi ñuy tuddee Xóotul Xulóob, ñu koy def ci seen site bi ñuy wax Istiqaama, di ko jàllale par alxames ju nekk. Mu mel ne jotaay yooyu lañ ñëwaat tey teew ci pour bëgg a labirante ki nga xamee ni labiré day jëriñ ab jullit ak fàttali. Ñu ko baaxoo defee rek, jël nuyoo bi ak ziar bi yëpp di ko teg ci Mawlana, ci loxol Mawlana Cheikh Ahmadul Muntaqa, al xalifatul aam li taifatil muridiya. Di ñaan Yàlla dëgëral ko ci liggéey bi mu yenu ba màggale ko fa mu ko bëggee ci nam ko yéene, lépp di liggéeyu Sëriñ Tuuba waaye di liggéeyu jullit ñëpp. Di ñaan Yàlla guddal fanam lool, yàggal ko fi te boole nu ko ak moom. Ginnaaw loolu ñuy sant Yàlla mi nga xam ni mooy aji tabe, mooy aji jubal jaam ñi jëme leen ci yoonam wu jub wa, moo leen bind nam ko soobe, def suuf muy seen barabu tëddukaay, di seen barabu doxukaay, di seen barabu liggéeyukaay, di seen barabu dëkkukaay. Mu dëgërale ko ay doj ba du baj baji jëm fenn, mu wàccee barke yi ci asamaan, muy ndox mi muy taw ci asamaan, dundal ci réew yi, génnee barke bi ci biir suuf si muy gàncax gi ba nit ñi mën cee dund, ñoom jaam ñi, waaye jur geeg lépp lu yor bakkan mën cee dund. Xéewalam yooyu nag du jóg mukk, du fi jóg mukk, di dolliku ak a dollikuwaat rek te du jeex ba mukk. Yàlla nag moom moo am xéewal yu ñëw waxtu wu nekk te du jeex, du wàññiku. Ñu war ko sant ci xéewal yooyu mu ne su takk nam toll seenub lim. Cant goo xam ne gu ñu barkeel lay doon, buy dëppoonte ak xéewalam googee tey fayante ak moom. Dontelee kenn mënu koo fay ci ak cant. Yàlla moomu nag moo sàkk doomu aadama, wàccee ko ci kaw suuf. Bi mu ko wàccee ci kaw suuf, laqad xalaqnal insaana fii kabad. Mu ni ko nag da nga sonn, ndax war nga fee dund ci kaw suuf, waaye da nga sonn kat ndax fa ngay dëkk yaay kër kër yi ba samp ko. Da nga sonn kat ndax la ngay lekk yaay kër kër yi ba liggéey ko ba amal ko sa bopp. Ñu jëlaat ñeneen nag gàll leen ci sa kaw, muy sa njaboot, nga yenu seen responsabilité ci dundal, ci taxawu, ci lépp. Yéen laa wàccee ci suuf ngeen ngir ngeen dundalal ma àdduna bi, yokkal ma ko, dundalal ma suuf, yéen ma wuute ci kaw suuf. Kon loolu moo indi sabablu ak coonob doomu aadama. Mbokk yi, loolu junj na ni waxtaan bi ñu bëgg a def mu ngi jëm ci waxtaanu wàllu sabablu liggéey, am métier, mën a tedd, mën a teral sa bopp, mën a teral sa njaboot, mën a sàmm sa ngor, mën a sàmm sa diine. Bu kenn jort ni loxoy neen ak dal rek toog fi barab ak noflaay lu gën la wala luñ sunnaal la, déedéet, kenn sunnaalu ko, yonent bi sunnaalut woon loolu. Kon loolu mat a bàyyi xel, ndax ku gis xadis bi yonent bi waxoon tabaraka sallallahu alayhi wa sallam, inna Allaha la yuhibbul faarixa saxiix laa fi amali dunya wala fi amali axira, da nga xam sa bopp. Yonent bi nee na Yàlla bëggut ku wér, am doole, am kattan ba noppi di chômer, bañ a liggéey.
Ñu gis la ci loxoy kese rek, kenn fekku la ci liggéeyu àdduna lu lay jariñ ci sa àdduna, kenn fekku la ci lu lay jariñ sa àllaaxira. Xanaa loxoy neen rek foo toll. Yàlla bëggul kooku. Ki gën a tar ëllëg yamal xiyaam mbugal mooy koo xam ni chômeur, maanaam ñàkk liggéey ak loxoy kese di chômer, loolu dong mooy mbiram. Kooku mooy bokk na ci ñi gën a bari mbugal ëllëg yawmal xiyaam. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ni inna Allaha yuhibbul mu'mina am mu'minal muxtarifa. Yàlla daa bëgg jullit bu am métier. Jullit bu am métier Yàlla du ko bëgg, rawatina nag ndaw. Kon ndaw dafa war a am métier, warul di tàllali loxoom rek di yalwaan. Ndax yalwaan bu ñu yaakaar ni miskin mi yalwaan rek gàddu mbuusam di yalwaan, wala mu toog ca marché naan fi sabilillah lu waay man, buñ defee ni, wala mu topp jàkka ya wala yooyu, buñ defee ni kooku rek ay yalwaankat. Waaye lépp ndaw loo xam ne am nga doole mën a liggéey te nanguwoo liggéey, wér te say soxla mënoo koo ñàkk a faj, da ngay dem ci ay nit rek. Soxla su ñëw da ngay dem ci nit, sëggal fa sa bopp, di tuur sa ndoxus kanam ba ñu fajal la ko rek, ba léegi nga dem ci keneen. Xamal ni yaa ngi yelwaan, yaa ngi ci yelwaan, te loolu Yàlla daf koy tere ndaw. Xam ngeen ni bu ngeen gisee Aadama, sun Aadama alayhi salaam, suñ borom xamal ko 1000 métier. 1000 métier la Yàlla joxoon suñ maam Aadama, ni ko 1000 métier yooyu ñeel na sa doom yi ak say sët, ndax mënuñoo muñ ak ñàkk, te seen dund lépp la koy taxawee mooy am, mooy ak am. Loolu li ñu ciy tegtaloo mooy alal kenn wutu ko li zaatihi, ngir jëmmi alal ja kese. Xaalis bi nga wut ko rek ngir jëmmi këyit yi, na nga ko am rek mu bari nga teg sa kanam rek, loolu rek tax ngay wut xaalis? Déedéet. Nag yi naa ko wut mu bari rek nekk sama kanam, manaan maa ko moom, waaye du ma ca amul leneen lu tax ma di ko wut lu dul nag kese. Déedéet, loolu taxul. Bépp xeetu alal booy wut rek, jëmmi alal ja taxul. Ana lu tax? Jëmmi la nga mënta ñàkk te ca alal ja nga mën a jaare ba am ko, jëmmi loolaa tax. Masalan xaalis bi danga ko wut ngir bari le ko. Lu tax? Bëgg tabax, foo tabax ba dëkk fa. Kon ndekete jëmmi tabax ba moo tax ngay wut xaalis bi, waaye du jëmmi xaalis bi kese. Kon alal kenn jublu ci jëmm ja, la muy jur lañ ci jublu, la alal jay jur moom lañ ci jublu. Yaa ngi bëgg am soxna te alal lay tax nga am ko, nga dem liggéey ba alal ji ñëw, nga jaare ca alal ja am soxna. Kon soxna saa taxoon ngay liggéey alal ji, waaye du jëmmi alal ji kese kese. Loolu tax alal kenn liggéey ngir jëmmam, waaye la muy jur moo tax ñu di ko liggéey. Loolu moo tax bàyyi xel bu baax. Comme que nag yooyu yëpp mënta ñàkk te ci alal la mën a jaaree ak am-am, te am-am bi ala kulli haal faggu ak sonn mooy tax nga mën koo am. Yàlla ni Aadama kon danaa la jox 1000 métier, nga séddale ko sa doom yi ak sa sët yi, nga séddale ko sa doom yi ak sa sët yi. Fal yatlubu dunya bi hazihi xiraf wala yatlubuha bi diini. Kon nañ jël métier yi ñu sàkkoo ko àdduna, te buñ jël diine di ko sàkkoo àdduna, jël diine di ko sàkkoo àdduna. Moo tax buñ nee kilifa ak diine, kilifa ak diine, kan mooy kilifa ak diine? Kilifa ak diine ndax mooy koo xam ne amul métier, day toog fi benn barab rek, lépp lu mu soxla rek dañuy ñëw di ko jox, waaye moom amul benn métier. Déedéet, daa war a am métier, di génn, di jàngale, di xamle, def ay majalis, di waar nit ñi, di leen delloo ci Yàlla, di bind ay téere bu ko mënee. Loolu la, waaye du toog loxoy kese rek, toog loxoy kese, déedéet, loolu taxul ñuy wax. Ku def loolu nag jëriñoo diine ji dara ba noppi di ko jëriñoo, fa nga toog loo bëgg ma ngi la fay fekk, ña ngi la koy jox, waaye du yàgg ba nga waar kenn, du yàgg ba nga bindal kenn téere ni nañ ci jàng, nañ jël téere bi di ci jàng, muy téere boo xam ni day jàngale wàllu diine. Du yàgg ba nga génn def majalis, jàngal nit xam-xam, benn buntu xam-xam képp doo ko jàngal nit. Nga xam ne daal bu ñu doon seet sa liggéey ci diine ji daal, kenn xamul lan la, kenn mënul ni nangam ngay liggéey ci diine ji, xanaa daal turu kilifa diine laa rek. Loolu it mën naa seetaat bu baax, loolu mën naa seet bu baax. Kooku nag mooy dunde diine te dundalu diine, mooy jël diine di ko sàkkoo àdduna.
Te yonent bi tere na ko ci biir hadis bi. Nee na fal yatlubu dunya bi hadihi xiraf. Adduna na ngeen jël métier yii sàkkoo ko ko. Waaye wala yatlubuha bi diini, waaye bu leen ko sàkkoo diine, bu leen jël diine di ko wutee àdduna. Am na ñoo xam ne diine rek la ñuy dundee, waaye dundaluñ diine. Wallahi dundaluñ ko. Duñ ko défendre fenn, duñ def lenn lu koy jëriñ. Jàngaluñ kenn xam-xam, jàngaluñ kenn alxuraan, binduñu benn téere bàyyi fi bu ñu mën a jànge mbaa ñu mën koo jëfandikoo. Luñ def ci diine, toog rek, maa fi nekkal diine, toog rek. Loolu mën naa bàyyi xel bu baax. Yàlla wax ni fa inna diina lii waxdi, fa inna diina lii waxdi xaalisan, waylun liman talaba dunya bi diini. Yàlla ni diine maa ko moom, menn man kese. Mbugal ñeel na képp ku jël diine di ko sàkkoo àdduna, képp ku jël diine di ko sàkkoo àdduna, mbugal ñeel na la. Loolu mën naa bàyyi xel bu baax. Ñiy wut alal nag ci turu diine bari na te delloowuñ ko ci diine. Mën nañ cee cité yu bari tey boo ko doon cité. Nit dem na ci barab yoo xam ne dañ fay joxe alal yu bari di ko génnee ngir jëmmi diine. Ñu réew yi nga xam ne dañoo am asaka yu bari te lépp ci diine lañ koy delloo. Nit def nay këyitam ak yépp ca état ba man faa dem jële fa xaalis. Def projet, moo xam projet jàkka la, moo xam projet daara, moo xam projet lu mën a doon. Bu demee gaaral ko, ñu jox ko milliards yu bari, mu ñëw jël genn wàll ga, genn wàll ga njuur njuural ca tuuti ca projet yam waxoon. Bu dee 100 jàkka la waxoon ni moom lay tabax, du tabax sax 50. Bu dee jàkka ju ne 20 millions la woon wala 30, jàkka ju ne du ca def lépp 10 millions wala 5 sax du ko mat. Su boobaa nag ñu gis ko muy tabax, di jëndi kër, di def lu ne, kooku mi ngi dunde diine te dundalu ko. Kooku mi ngi jël diine di ko sàkkoo àdduna. Ak yeneen ak yeneen. Dox diggante ay nit, ni maa dox seen diggante ak seen boroom, ñu topp ci yow, luñ liggéey jox la, nga di leen sas lu ne nga di leen ko def, te diine ji tax nga jiite leen ak la sëriñ bi doon dundal, dara nga ci dundal. Sëriñ Tuubaa lim bind ci téere kenn xamul nu mu toll. Lim tabax ci jàkka kenn xamu ko. Moo daan jiite julli juróom waxtu wu nekk, du faat benn waxtu. Ku ne fi moom dana la teg ci yoonu lislaam, yar la ca, tarbiya la ca, jàngal la ca, ba loolu rek ngay xam, loolu rek ngay gëm. Boo fa jógee nekk aw tànneef. Liggéey ci diine loo xam ne kenn xamul nu mu toll, bàyyi ko fi. Kon ku ñëw ni maa yoon woowee laay jaar, war ngaa xool sa diggante sa diine lan nga ci liggéey. War nga ni man de bu ma demee ci Yàlla danaa ni ko diine liggéey naa ci nangam. Waaye koo xam ne fa nga toog boo xooloon sa bopp da nga yedd sa bopp, ndax da nga xam ne bis boo taxawee ci kanam Yàlla mënoo ko ni lenn laa liggéeyal diine lu ko jëmale kanam. Lenn laa liggéeyal diine lu ko jëmale kanam, mënoo ko wax Yàlla sa borom. Kooku lu muy jariñ, lu muy jariñ? Yonent bi dellu waxaat ni aslihu dunyaakum wa amalu li axiratikum. Defar leen seen àdduna te ngeen jëf seen ngir seen alaaxira. Liggéey leen, wut leen, lijjanti leen alal ngir mën a tabax, mën a dëkk, ngir mën a am soxna, ngir mën a dund, te doo laaj kenn. Waaye nag, jaamu leen Yàlla nag bu baax a baax ngir seen alaaxira. Loolu tax doomu aadama bu seetee du mën a noppalu mukk ci àdduna, du mën a noppalu mukk, ndax ku bëgg a boole ñaar yooyu doo noppalu. Jagal sa àdduna ba mu jag, nga ñëw teg ca jagal sa àllaaxira ba mu jag, ñaar yooyu ku ko bëgg a boole doo mën a noppalu. Moo tax doomu aadama du noppalu. Laqad xalaqna al insaana fii kabad la Yàlla wax. Képp moo tax mboolem yonent yépp, mboolem yonent yépp, kenn ku ne amoon na métier. Kenn ku ne amoon na métier. Tey nag man yaakaar naa ni bu ma nee mën naa alxuraan rek, am naa xam-xam, léegi moom wut métier moom jomb na ma, waratumaa dem ca tool ya bay, waratumaa def élevage, waratumaa yar ak jur, waratumaa def benn projet boo xam ni dafa may indil xaalis moom war a mën a dunde. Man daal naa toog rek yor sama téere. Déedéet, yonent yi defuñu woon noonu de. Dañoo ëpp garaat fopp, gën noo kawe ci Yàlla. Lu waaye màgg màgg yu àgg go ci yonent, daraja yonent. Tax nga bëgg a faste say loxo nag kon mënut a nekk.
Yonent yëpp alayhimu salaatu wasalaam dañoo amoon métier ñoo xam ne ci lañ daan dund, boole kook di jaamu Yàlla, waaye daawuñu dunde diine. Yonent Yàlla Aadama alayhi salaam baykat la woon, boole ca nekk ràbbkat. Da daan bay di ràbb ay yére di jaay. Moom Aadama tam yonent la, yonent ko ëpp garaat. Ah, yow nga ne man mokkal naa nangam ci saari Alxuraan rek wala kii rek, léegi man du ma am, du ma liggéey, man amu métier, naa toog rek dañ may jox. Déedéet. Sunu maam Hawa nekkoon ab ëcckat, mooy ëcc leen meeg yëpp defar ko bañ mën koo ràbb, mu jox Aadama mu ràbb. Jigéen la waaye amoon na métier, te jigéen ju kawe daraja la woon. Yonent Yàlla Idrissa nekk xayaat, ab ñawkat, tailleur. Tailleur mi ngi tàmbalee ci Idrissa. Waaye mu nekk xataat, da daan rëdd ay plan, di dessiner plan, nekk ingénieur. Yonent Yàlla Noox ak Zakaria ñoom ñaari najaarayni lañ woon, ñaari menuisier. Ñoom métier menuisier ci ñoom la jógee, mu yonent Yàlla Noox ak Zakaria. Gis nga gaalu yonent Yàlla Noox ga, ku ko liggéey? Moom moo ko liggéey. Banti garab la gor, weer ko ba mu wow, mu xar ko, liggéey ci gaal. Kon moo njëkk a defar gaal ci kaw suuf. Métier menuisier moo ko njëkk a andi. Te ab yonent la, ku ko ëpp garaat? Ndax warul woon a toog rek ni man duma am métier, ab yonent la. Loolu moo tax bàyyi xel baax. Yonent Yàlla Hóot ak Saalix ñaari commerçant lañ woon. Taajirayni, taajirayni, ñaari commerçant lañ woon. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam nekk baykat, nekk moom it zaraan, di nekk di def reboisement, di jëmbat ay garab, di bay. Yonent Yàlla Daawuda nekk zaraadan, di ràbb mbubbi koŋ, mbubbi koŋ yi nga xam ni jaaroy weñ lañ koy defaree, muy mbubb moo xam ne weñ lay doon, booy xare sol ko. Mën nañ ko tuddee pare-balles rek, pare-balles yi militaires yi di sol léegi buñ demee ci xare. Loolu moo doon mbubbum koŋ. Kon mën nañ ni kon moom tëgg la woon. Suleymaan bun Daawuda nekk ràbbkatu pañe, daan ràbb ay pañe, ay pañe, te kenn gënu ko rëy nguur ak nubuwa. Yonent Yàlla Ayuba nekkoon baykat moom it, daan bay, daan bay. Yonent Yàlla Muusa ak Shuaybu ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem yonent yëpp nekk nañ ruaat, ay sàmm. Yonent bi sàmm na ak jur ba tàyyi, sallallahu alayhi wa sallam, sayyiduna Muhammad. Yonent bi alayhi salaatu salaam mësta nangoo toog, mbooloo di liggéey mu toog, mësu ko nangu. Saxaabaam yu tedd yi buñ masaan di liggéey day jël wàllam. Demal xaswatul ahzab, ba ñuy gas xàndax ba ngaareew ma, yonent bi alayhi salaatu salaam dafa jël pikkam di gas ànd ak saxaaba yi, di gàbb di gas seen biir ba mu jàgg mu sonn, daanu tëdd, daa di nelaw. Ba mu nelawee saxaaba yi ni yé nun alkunan buñ ko laal, ku toll ne yonent nga bàyyi ko muy liggéey ba sonn bay daanu bay nelaw, wallaay nun def na li waruñu ko woon a bàyyi, waruñu ko woon a seetaan. Nes kiis rek mu yeewu. Ba mu yeewoo daa dal ci seen kaw, ni leen: lu tax may nelaw? Lu tax may liggéeyal Yàlla comme yéen, may nelaw ngeen bàyyi ma may nelaw, bàyyi liggéey Yàlla bi? Lu tee ngeen yee ma? Xanaa da ngeen maa yéene wut ab yool, da ngeen a bëgg a jël yool bi bàyyi ma. Lii la yonent bi wax keroog xandax. Ma ngay kañu naan laa aysa ilaa aysa al axira, dund amul lu dul dundu alaxira, dundu àdduna du dara, dundu alaxira rek am. Loolu la doon kañoo, saxaaba yi di kañu topp ci moom, ñuy gas ba na xandax ma waree dëkk ba, ba musal leen ca noon ya. Bi ñuy tabax jàkkay Madina Munawara, da doon yenu ca xeer ya, di yenu ca xeer ya ak doj ya, maanaam birig ya, di teg ba ñaq tooy xepp. Am saaba yi ñu daw kar ko ne ko: yaa Rasulullah, andi birig yi, andi xeer yi, yow waroo yenu. Mu ngi leen: déedéet, bàyyi leen ma. Da ngeen di liggéeyal Yàlla, may liggéeyal Yàlla, du yéen dong nga bëggub yool, te lu waay liggéey doo ko am ëllëg. Bàyyi leen ma, ma liggéey. Buñ ma sànni xare, da yor xeej ak jaasi dugg ci biir xare bi di xare.
Nañ xam ne yonent bi mësul nangu mukk def loxoy kese, mësu koo nangu ci kaw suuf. Man daal fu ma toll daal, ñu baal ma, naa mel ne soxna yi rek, waaj ba taaru rek, sol sama yére yuñ paase, samay loxo du laal dara lu liggéey nooy nepp, du ma yëq, du ma yaxaas, ñu jël di ma jox rek, ma toog. Ma jógee mbooloo mu dul jeex jóg di liggéey, man ma tëdd ci biir wala ma toog fu nooy, ñuy liggéey di ma wër. Man daal loolu sama mbir, warumaa def dara daal. Loolu mat naa bàyyi xel de. Ku geesu Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu salaam ni meloon, xam doo def loolu. Kon kooku moo doon Sayyiduna Muhammad alayhi, yonent yi itam noonu lañ meloon, parce que saahirul anbiya ruaat, ay sàmm lañ woon. Yonent bi commerce na, ñu jox ko xaalis, alal, muy commerce. Soxna Xadija di dem di jaay ak a jënd di andi. Loolu mat a bàyyi xel bu baax. Waaw, nan la doon dundee ci biir këram? Ndax amoon na métier ci kër ga? Ndax daan tëdd rek toog ñu koy defal lépp? Déedéet. Dafa amoon métier ci biir kër ga. Ba ci njëkk mooy daana jël ay yéreem, lu ca taq mu jël ko di ko dindi ci loxo boppam ba, ci loxo boppam. Daana ratt ay gàttam, gàtt, jël tax bi, gàtt yi jof si, mu jël tax bi dem sukk ratt gàtt bi ba tax bi fees wala ba ndab li fees, mu ñëw woyal, mu ñëw woyal. Am na ñoo xam ne jomb nañ loolu, defe nañ loolu ko def moom suufe nga. Ay nit rek lañu yebal ñu dem di leen ko defal, waaye duñ jomb nañ ko seen bopp, defe nañ ko def rek suufe nga. Loolu moo tax bàyyi xel bu baax. Daana daax yéreem, yére yi am xottiku, mu dagg ci beneen morso yére, ñëw daax ko, bën bën booba ñaw ko. Yonent bi daana ñawaat ay dàllam di ko daax, dàll yi dagg waroo mu defal ko lu nu kenn defaral ma. Yonent bi daana liggéeyal boppam ci mboolem liggéey yi jëm ci moom. Néegam sax da daan tilim, mu daal jëkk-jëkk jël ak bale dem bale ko, xool ëtt mu tilim, mu jël bale dem bale. Yonent bi daana def loolu sallallahu alayhi wa sallam. Daana buub néegam, moo tax mu ne wa yaqumu baytahu wa yaqilu ba'irahu. Yonent bi daana loj gileemam, loj maanaam rat boog laay wax. Loj gi daana ko def, loj mooy rendi, ni ñuy rendee gëléem daana ko def. Jël dëbb bu ñaw, takk baatu gëléem bi ca kaw ba du mën a wàcc, mu ronu ko dëbb ci suuf, mu dem ca xol ba, gëléem ga daanu. Daana jël paaka yi rendil boppam gàtt. Daana fees sax moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir wane aw yoon rek. Moom lu mu def rek day sariyaal, day wane aw yoon, day wane aw yoon. Yonent bi daana xont ay gëléemam, wa yaalifu naadihahu, gëléem yi nga xam ne ñoom lañ daan roote ji, yonent bi lañ daan xont, dem tibbi ngooñ ñëw sottil gëléem gi, dem jël ca pepp ma wutu gaal ñëw teg sottil gëléem gi. Am na ñu yaa diw demal, yaa yor loolu, yaa koy féetewoo, toog fañ toog. Daana lekk ànd ak mbindaan yi ak surga yi. Am na ñooñ jomb nañ loolu, defe nañ ne jomb nañ ko, weesu nañ. Daana lekk ànd ak mbindaan yi ak surga yi, ñu bokk benn ñam. Daana dëbb mel moom ci gënn. Daana fekk jaam buy dëbbu sonn, mu nangu kuur ga. Fekk soxna suy dëbb sonn, mu nangu kuur ga di dëbb, góor guy dëbb. Ñu bari def nañ loolu, jomb na. Daana mooñ, mooñ wa yujinu ma aha, daana mooñ ànd ak ñoom. Mooñ, mooñ laa wax, mooñ sunguf saag, mooñ ko ba mu nekk sunguf wala sànqal, nga tey ko def ko mu nekk cere. Daana dagg aw yàpp, dagg yàpp, ñu jënd ndawal andi teg, wala sax léeg-léeg mu génn xamuñu fu mu jëm rek, nes ki su mu andi ndawal, dëkk da koo jëndi woon ca buusi ba, ñëw daal ne ana paaka ba, ñu jox ko mu jël paaka bi dagg ndawal ba mu àgg, mu ñu togg leen. Lépp di wane ni rek di wërta toog rek mel ne ab esthétique bu ñu teg rek, du daraam du yëngu. Loolu sax daa baaxul ci nit, gaaw a escanté rek, teel a màggat, teel a tële, teel a wéradi, teel a faatu dong lay indi. Ñàkk yëngu noonu lay jariñ. Kon yonent bi noonu la daan def.
Daana mooñ ànd ak jigéen ñi ak jaam ñi di dagg ndawal di teg. Daana yenu marchandise ca marché ba. Wa yaxmilu bidaatahu min assuuqi. Daana yenoo marchandise ca marché ba jënd ko, du ni kenn yenul ma. Yonent Yàlla Muhammad ñëpp sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yónni ko, kenn ku ne yàkkamti mu liggéey loola, mu ne bàyyil ma yor sama yëf ma yenu. Wa kaana yasimul ganama, daana ñaas gëléem yi, ñaas, jël weñ gu tàng jëpp ñaas gëléem yi, wutal leen màndarga, duñu kenn kaay ñaasal ma. Wa ibili sadaqa, ak giléem yi nga xam ne giléem yi sarax lañ leen di tudde, mooy giléem yi ñu joxe mu war a nekk ci alali baytil maal, joxe ko ngir jëmmi Yàlla, yépp moo leen daan ñaas ba ñu xàmmee leen, nga xam ne ëllëg bu ñu réeroon sax, bu ñu gisee marque bi ni kii day gëléemu yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Ku ñu wax Saad ak Asad, moom ñaasoon na leen ak ñu dul ñoom. Ñaas boobu nag dana géy, day mel ni foo xam ne deret ju dee dafa dajaloo, mu yàgg a metti, nga ñaas borom ngir deret ja tasaaroo ci biir yaram ba. Mën naa bañ a nekk sax ñaas ab jaam pour màndargaal ko. At mi ñuy def ay xajjatul wadaa, mooy aj gi nga xam ne ci la tàggatu, ci lay tàggatoo, gi mu doon tàggatoo moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, rendil na ci boppam ci loxoom 63 giléem. 60 giléem tëral na ko, rendi leen moom ci loxol boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàmbaar la woon lool, dëgër. 60 giléem nga rendi leen te sonnoo, ñëw kenn aw ma ci benn loxoom ba. Mu rendil soxnaam ya nag, daa leen rendil aw nag. Gis nga yomal xàndax bi ma waxoon dellusiwaat na, muy toxal suuf sa di yenu ca ngaareew ma ba fëndooñ ba sonn ba tëdd. Na ma ko waxe woon, saxaaba yi bañ koo yee, ba mu yeewoo dafa dal ci seen kaw. Birig yañ doon def ca jumaay jàkkay Madinatu Munawwara, ña ko doon jël ca la bokk. Rendee woon na ñaari xaaf ci Tabaski ci loxol boppam. Soxna Aysa radiyallahu anha moo ko doon daasal paaka bi ba mu ñëw, mu jox ko ku tedd ki rendi sallallahu alayhi wa sallam. Am na benn bis mu romb xale buy fees ab gàtt. Xale ba nag xam naa dafa xaw a tëlee fees. Yonent bi ni ko: "Tanax hatta urika." Waaw, randal ma won la, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi tàbbal loxoom bu tedd ba ca deru gàtt ba, diggante der bi ak yàpp bi, di ko dawal muy taqalikoo, mu koy bës muy taqalikoo. Loolu xamal ni borom doole la woon ci zahir. Di bës der bay taqalikoo, muy bës der bay taqalikoo, ba der ba jeex takk, taqalikoo yàpp ko, mu taxañ ko teg fële, daal di waaxu wuti jàkka ja. Te booba day julli ji de, mu nga jëm ci jàkka ja. Mu daal di waaxu jëm ci jàkka ja, bàyyi ngóor su mu àggale am peesam. Kon loolu deret ja taqu ko bariwut, ndax daggewul paaka, loxoom rek la jël rek di tàggale der bi ak yàpp bi ba mu jeex. Moo tax mu jubal jàkka ja te deret taqul ci yaramam lu am solo luy tax muy nekk sobe, muy nekk sobe. Daana jël santo muy goudron di ko diw gëléem yi nga xam ne dañoo ràmm, gëléem yu ràmm yi. Loolu yonent bi daana ko def sallallahu alayhi wa sallam. Kon yëpp yonent bi daana ko def. Yonent yi ñoom ñëpp ñoom itam amoon nañ métier. Kon nañ xam ni nit ki daa war a am métier, ndax talabul xalaali jihaadun, sàkk lu lew jihaad la, dunde lu lew loo xam ne yaa ko liggéey. Ndax ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ni la muy liggéeyee, la muy dunde mooy lay jóge ci loxoom. Loolu xam mooy loxoom a koy liggéey. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax. Sidna Omar fekk na ba tey ay nit ñi wér dara joti leen ca jàkka ja, ñu toog, ñu julli ba noppi ñu toog, mun leen: "Lu ngeen fi def?" Ñu ne: "Ah, noonu de dañoo amul lu ñu def rek." Karbaasam ba dal dóor rek, ñu daw tasaaroo, dem leen wuti métier, dem leen liggéey. Def na ko ba tey. Kon nañ góorgóorlu ci xam ne ab jullit daa war a am métier, ndax daa war a dunde lu lew, te loolu am métier nangoo liggéey moo la koy may. Kon Yàlla nañ Yàlla defal ay jullit yu am ngëm Yàlla te nangoo liggéey, nangoo wut métier, nangoo sonn, nangoo sonn.
Yàlla mën na ko te yomb na ko. Jàngale métier la, lu metti la, waaye am na ñoo xam ne nanguwuñ ko, duñ ko def te mën nañ ko. Te jàngale métier la, jàngale xam-xam majaalis dara gënu koo metti, jàngale alxuraan ba ay nit mokkal dara gënu koo metti. Métier mu rëy a rëy la, mu metti. Kon bu ma métier wu jëwul ministre wala leneen, naa ko nekk, naa ko nekk. Waaye bu ma nee diine laa fi nekkal te du ma fi nekkal diine te doo jàngale, loo ko fi nekkale? Diine laa fi nekkal te doo jàngale diine, loo fi nekkale diine? Kon loolu mën naa bàyyi xel. Kon Yàlla Yàlla defal dégg ak topp. Suñ mbokkum taalibe bu ñuy wax sëñ Mouhamadou Diaw xóotul xulóob moo doon jàllale waxtaan yi nga xam ni ñu ngi koy def ci site Istikhama, di ko jàllale par alxames bu nekk. Yàlla Yàlla defal dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
وقلبك على سادات الأموات.
تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.